Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Ñu wax toujours rek, comme on a l'habitude de le faire, sur ce qui concerne l'actualité sénégalaise, rawatina ak actualité politique bi. Tey nag dañuy wax sur l'arrestation arbitraire de Pape Ndiaye. Pour la deuxième fois ñu arrêté ko ci arrestation boo xam ne ay caaxaan la, dara laluwu ci ci dëgg. Te ku xam nguuru Macky Sall ak parkem, loolu nga leen xamee, maanaam répression la ñuy def ci ay nit ñoo xam ne bokkuñ ak ñoom gis-gis, dañuy wax seen xalaat ci réew mi ni muy doxee te jaaduwul. Moo xam nga nekk activiste, moo xam nga nekk journaliste, moo xam nga nekk politicien, ak boor boo mënti féetee ci société civile bi, vraie société civile bi laa wax nag, ak vrai journaliste yi ak vrai activiste yi. Parce que xam nga gars yi léegi ñu leen rax dañoo bëri. Am na ñoo xam ne dañuy wax ne ñoom ay activiste lañ, te au fond nekkuñ activiste, gëmuñ dara. Am ñoo xam ne nee nañ ay journaliste lañ, ñu ci ëpp ci ñoom dañ leen a jënd. Am ñoo xam ne nee nañ membre société civile lañ, ñu ëpp ci ñoom dañ leen a jënd. Am na sax ñuy mbuboo diine Sénégal te gëmuñ diine ji, xaalis lañ gëm. Parce que kuy mbuboo diine doo ànd ak tooñkat, doo ànd ak kuy toroxal ay nit, parce que diine moom raxma la, yërmande kese la. Parce que yonent bi, bi ko Yàlla yónnee, def na ko wama arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Kon nit mënoo nekk di dund diine di ànd ak ku mel ni Macky Sall. Man loolu moom dama koy wax haut et fort: ku gëm diine, représenté diine ci kaw suuf, comme lu yonent bi waxoon, al ulama warasatul anbiya, nekk ci yow ngay ànd ak Macky Sall, kooku man du ma la considérer comme nitu diine. Man loolu sama gëm-gëm la. Donc Pape Ndiaye dafa bokk ci ñu ñuy rëbb, ñi nga xam ne dañ leen a enal, def leen ci benn liste di leen rëbb. Parce que arrestation bi nii am na beneen bu mu dajal, muy bu Papis Diaw. Je n'ai rien contre Papis Diaw, sama grand la, man ak moom ñoo nekk ndoroon Walfadjri. Waaye dañ ko arrêté woon parce que dafa nekkoon en état d'ivresse ba pare di dawal, maanaam koo xam ne dafa màndi di dawal. Xam nga loolu da ngay mettre vie wu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci oto bi en danger. Comme Papis Diaw moom journaliste la comme Pape Ndiaye, mais taxawaay bi Pape Ndiaye am, Papis Diaw amu ko. Papis Diaw mu ngi ci télé Youssou Ndour ba bokk ci ñiy xalamal Youssou Ndour, bëgg lu ko neex. Xam nga boo demee ci télé Youssou Ndour, dafa am ay ñu fa nekk ñoo xam ne ñoom maanaam ay carriériste lañ ak ay complexe, gëmuñ seen bopp. Maanaam yow da ngay nekk ci télé bi, comme Youssou Ndour ci camp présidentiel bi la féetee, da ngay bëgg di wax loo xamante ni moom bu ko déggee dina kontaan. Ba tax na yow li ngay wax sax yow du nekk loo xam ne loo gëm la quoi. Beneen bi mooy am nañ ñu fa nekk ñoo xam ne ñoom wax dëgg Yàlla ils sont libres, am nañ indépendance, ñu ngi wax seen xalaat. Ku ci mel ni Bouba Ndour, frère am la. Xëy na nag li boole Bouba Ndour ak Youssou Ndour bokkul ak li boole employé yi ak Youssou Ndour. Waaye ak nu mu mënti demee, nit da ngay gëm sa bopp quoi. Kenn waru la mën a teree wax dëgg, parce que métier bi dañ ko choisir mu nekk métier boo xam ne waroo ci leble, waroo ci fay, comme ni ko doon Sidy Lamine di waxee. Donc comme Papis Diaw moom jotewut ak waa kër Macky Sall yi dara, du critiquer Macky Sall, du ko attaquer. Xam nga nekkul koo xam ne c'est un journaliste d'investigation boo xam ne day dem di gëstu dérive yu Macky Sall yi, ñaawteefam yi, di ñëw di informer Sénégalais yi. Moo tax moom gars yi jotewuñu ak moom dara, ak lu mu mënti def moom mën nañ kaa baal. Bu rayoon nit sax xëy na mën nañ ko baal. Waaye imaginer leen li Papis Diaw def tey, su ko Pape Ndiaye defoon, ku noonu lu ñuy def Pape Ndiaye nii, lu ko gën a graaw moom lañ koy def. Dinañ ko teg yeneen chef d'inculpation yoo xam ne ñoom ñoo koy créer. Bu ko beneen journaliste bu nekk Walfadjri defoon, wala Pape Alé Niang def ko, wala Babacar Touré, dañ naan ah kii de moom lañ doon rëbb, kii moom yàkkamti woon nañ ko. Kon nga jàpp ne kon Sénégal justice amu fa. Li fa am mooy ay bandi yoo xam ne Macky Sall moo leen jël teg leen ci instance yi ñuy dogalee pour ñuy traquer ay nit di leen rëbb, te nit ñooñu defuñ dara, defuñ dara Macky Sall. Parce que nous sommes en démocratie, ku nekk am nga droit wax sa xalaat. Journaliste bi bu ko neexee Moom mu jël position ne askan wi la àndal, te loolu sax moo jaadu, di dem di gëstu li nga xam ne mooy ñaawteef yi nga xam ne moom lay nguur gi di doxalee, mu ñëw di informer Sénégalais yi. Te loolu képp ku koy def Sénégal, Macky Sall noonu la la jàppee, ñi ànd ak moom di liggéey ak moom noonu lañ lay jàppee, waa parquet ba, parce que parquet tey ñooñu waruñu faa nekkal Macky Sall, donte mooy seen président. Kooku procureur bi dafa war a nekk l'avocat du peuple, warul nekk le procureur de Macky Sall, mais il doit être le procureur de la République. Képp koo xam ne mu ngi lay topp, daf la war a topp ci loo xam ne mooy yoon li nekk ci texte yi, code de procédure pénale ak code pénal ak yëpp. Mais ñun fële acharnement lañ fa gis ak benn haine bu am ci ay nit ñoo xam ne Macky Sall moo leen di dundal. Tant que Macky Sall ma nga foofu, ñoom dañuy am ay postes yu baax, di am ay avantages ak ay privilèges. Léegi nag képp ku àndut ak Macky Sall dinañ la jéem a toroxal pour su ko defee Macky Sall nag am lu ko neex ba mën leen a yokkal ay yeneen ndomba tànk. Loolu rek moom moo am Sénégal. Mu xam nga nekk loo xam ne c'est déplorable, nekk lu ñaaw a ñaaw loo xam ne c'est désolant quoi. Voilà. Donc Pape Ndiaye li mu wax ba tax ñu téye ko, perception boobu noonu li ëpp ci Sénégalais yi moom la ñu am. Man mii di wax ak yéen, man loolu laa gëm. Man dama gëm ne dossier Adji Sarr bi Macky Sall moo nekk ci gannaaw. Man loolu laa gëm, te ku ma tegaloon kaamil ma jàpp ba set jàkkaarloog penku bi waat ko ne li may waat nii su fekkee du dëgg Yàlla na ma Yàlla alak. Macky Sall moo nekk ci dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Loolu moom perception boobu noonu 99% des Sénégalais loolu la ñu am. Kon buñ ci arrêté Papa Ndiaye, jaay doole la, ndax 19 substituts procureur ñoom ñoo opposé wu ci pour ñu def ordonnance de renvoi wala déet. Loolu moom leeruma, ndax xaw ma parquet ba ñaata substitut procureur ñoo fa nekk. Waaye daal lenn laay retenir ci waxu Pape Ndiaye bi mooy ne li mu wax ne Macky Sall nekk ci gannaaw dossier bi, moo bëgg ñu jël dossier bi yóbbu ko chambre criminelle. Loolu man mën naa kaa waat ci kaamil. Loolu mën naa kaa waat ci kaamil ne dëgg la. Lu mu wax tamit ne Amadou Diouf moo wax substitut yi ne leen mën nañ ko def non lieu, waaye Macky Sall dafa bëgg ñu yóbbu ko chambre criminelle. Man loolu laa gëm. Gëm naa tamit ne Maham Diallo dañ kaa indi foofu pour mu yóbbu Ousmane Sonko chambre criminelle ci ay fen ak ay tappale, parce que dossier bi atte na boppam te leer na nañ. Amul benn dossier viol ci àdduna bi. Maanaam Corée du Nord bi nga xam ne dictature bu soxor a fa nekk, dictateur bu soxor a soxor moo fa nekk foofu, ku fa violé woon sax laa la wax, bu certificat médical génnee ne kii violé wut, ah kuñ jiñoon viol quoi laa bëgg a wax, bu certificat médical génnee ne kii violé wul, procédure dañ koy arrêté daf ko non lieu ba pare topp ñi nga xam ne ñoom ñoo jiñaate viol, yàq der pour calomnie. Sénégal rek lañ mës a gisee gum ci àdduna bi nga jël sa adversaire politique def ko noonu, di utiliser justice bi pour yàq àddunaam. Xam nga sax suñ président yi fa jaar yëpp ñoom yàgg nañoo utiliser justice pour di tëj seen ay adversaire politique, mais pour tëj ñi rek la. Mais kii dafay xool lu gën a salté, lu gën a bon, ay viol, ah ay affaire de mœurs quoi, yoo xam ne yu ñàkk fayda la pour jéem a yàq sa der, tilimal sa der, di jaay doole, di la def lu bon. Te moom loolu muy jiiñ nit ñi yëpp moo nekk ci moom ak ñoom àndal, ñoom ñoo gën a yées, ñoo gën a bon. Bépp mbon gu ñu xam ne moom la ñuy jéem a teg ci deru Ousmane Sonko bi, lu ko raw mille fois mu ngi ci ñoom, parce que kenn gënu leen a yées ci àdduna, kenn gënu leen a bon. Man dama jàpp ne àdduna ba àdduna bi daj, ku gën a yées Macky Sall ak ku ko gën a bon yeewoowul ci àdduna bi. Man loolu laa gëm. Barke alquranul karim nag laa leen wax. Li may wax ni dafa nekk loo xam ne lu ma gëm la. Àdduna bi ba àdduna bi daj, ku gën a bon Macky Sall ak ku ko gën a yées amul. Moo tax man mënuma imaginer man nit ku taxaw ne yow nit ku baax nga ne da ngay bëgg Macky Sall wala da nga koy faral. Man loolu, man je ne peux pas comprendre ça. Loolu man manuma nangu loolu, manuma nangu loolu. Ba tax na Pape Ndiaye daal li ñu ko jàppee, perception bi ci Sénégalais yi am benn la, mooy le dossier Macky Sall moo nekk ci gannaaw. Maham Diallo dañ ko faa indi mu nekk benn marionnette. Amadou Diouf Macky Sall da ko teg foofu pour muy traquer ay noonam, Ñum jàppee noonu te ñooñu duñu ay noonam, parce que nous sommes en démocratie. Unanimité kenn mënu ko am. Yàlla sax ñëpp gëmuñ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp gëmuñ ko. Ba léegi ñu ngi koy caricature di ko saaga. Yow tekki woo dara ba dara booloo jeex, nga ñëw ne yow kenn du la contre. Yow yaay kan? Te yow doole ji ngay jaay nekkul yaa ko jox sa bopp. Ginnaaw Yàlla, ñi ngay xeexal ñoom ñoo jël doole jooju jox la ko, nga utiliser ko contre ñoom encore, ànd ak ay saay-saay ak ay bandi ñoo xam ne c'est des carriéristes. Àdduna rek moo leen intéressé, dara intéressé wu leen. Gëmuñ Yàlla, gëmuñ yonent, gëmuñ bés penc. Dañuy mbuboo diine. Boo leen laajee ñu ne ay jullit lañ, mais au fond lii war a nekk ci jullit nekkul ci ñoom. Waaye soo demee ci biir magistrature bi, di nga ko fekk ay nit ñoo xam ne ñu yiw lañ, ñu baax, mais ñooñu duñ jege instance su ñuy dogalee, duñ fa jege. Ay pourriture la ñuy dem uti, mbalit mi ñu bon la ñuy jël teg leen ci kanam ñuy dogal. Waaye ñu baax ñi ay Tamba lañ leen di yóbbu, comme ay Souleymane Teliko, ay juge Ablaye Ba, xam nga, ay juge Ndari Diop, ñooñu comme nga xam ne imam la sax, nekk juge ba pare nekk imam, ñooñu duñ jege. Kon waa ji dafa bon ba moom mënta ànd ak ku baax. C'est normal, ku bon moom mënta ànd ak ku baax, moom ku bon la soxla. Xam nga ay nit ñoo xamante ni moralement nekkuñ sax ay nit ñu war a jiite, ñoom la jël teg leen ci tribunaux yi, cours et tribunaux yi, ñuy dogal foofu noonu. Kon ñooñu ku ñu àtte tey, yow mën nañ laa sax àtte àtte boo xamante ni yow xaajoo xaaj ba koy def yàq sa àdduna, comme ni ñu def soxna Ami Jami ak ñeneen ñu àndal, jàpp leen, tëj leen ci kaso bi, di leen jiñ ay force spéciale, ay tuuma yoo xam ne dara du ci dëgg, lépp ay fen la. Mu nekk lu ñaaw. Kon daal ñu ngi soutenir Pape Ndiaye bu baax a baax. Maa ngi dégg nag Ouleye Mané di kaas ci corporation bi, mooy journalistes yi, confrères yeeg yooyu, di wax ne daal dañoo abandonné Pape Ndiaye. Ma ne ko Macky Sall moom, presse bi ñu ëpp ci ñoom da leen a jënd, ñu ëpp ci presse bi da leen a jënd. Donc fu mu nekk nii, journaliste bu indépendant Sénégal dañ leen di compter. Boo ci génnee ay ñoom Serigne Saliou Gueye, génnee ci ay Pape Alé Niang, ay ñoom Babacar Touré ak waa Walfadjri, l'ensemble des journalistes de Walfadjri, comme ay ñoom Pape Sané ak Pape Ndiaye bi ñu jàpp ni, Awa Diop Ndiaye, Mame Biram Wathie, Moustapha Diop, ah, ak Georges Nesta, ñooñu ñëpp xam nañ seen taxawaay ci askan wi. Wax dëgg Yàlla, fu leen Sidy Lamine tegoon ba léegi ñu ngi fa teg. Te pourtant mën nañoo ñàkk ngor comme seen yeneen morom yi, ñu leen di jox xaalis, parce que métier bi amul xaalis au Sénégal, ñëpp xam nañ ko, partout dans le monde sax, selon dëkk ba nu mu tolloo dooleem ak yooyu, journaliste ñu gën a ñàkk xaalis lay bokk. Mais affaire bi passion lay nekk rek, sacerdoce lay nekk pour di représenter sa askan, di leen informer juste et vrai. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax si taxawaay bu am solo boobu ngeen taxaw. Histoire bind na seen tur te du ko fàtte mukk. Bépp journaliste boo xam ne instant bi yaa ngi féete ak askan wi, ñu ngi lay gërëm di la sant. Traîtres yi nag, kenn du leen gërëm, kenn du leen sant, parce que c'est des lâches. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.